Mais imam, namoon nañ la. Mais imam, yow lañ namoon, mais imam.
Mais Dame boo jege ne man da non, projet bi amatul luñ ciy wax, mon frère. Projet bi, Yàlla bu yaakaar tas rek la ñuy wax. Yaakaar bi Sénégalais yi am ci président, am ko ci Bassirou, am ko ci leader yi, Yàlla bu mu tas. Parce que ñun foofu lañ nekk léegi, nekkatuñu ci joxe ay promesse. Yaakaar gi Sénégalais yi am ci ñun, yaakaar googu Yàlla bu mu tas. Man foofu laa nekk, parce que ñun pendant des années ñu ngi xeex di jaay projet bi ba Sénégalais yi acceptel ko seen bopp. Di wax ni daal slogan bi mooy li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Loolu mooy slogan Bassirou Diomaye Faye. Te ku ko dégg kii wax di nga xam ni kii, waxuma la Sénégal mais Afrique sax attan na ko. Vraiment ñu ngi remercier ñi ñëpp ñi nga xam ne ñëw nañ nekk ci wetam, ay kilifa yoo xam ne ku ci ne ci parti nga bokkoon, ku mel ni Babacar Diop, Abdourahmane Diouf. Day wane ni réew mi ab génération ñooy ànd tabax ko. Li Frantz Fanon waxoon ni chaque génération doit, dans une relative opacité, découvrir sa mission, la remplir ou la trahir. Waaw, peuple boo gis, pour ñu dem, ab génération ñooy ànd tabax réew. Réew nag, bu ñuy wax pétrole, di wax gaz, bu ñu fexee ba am institution yu moom seen bopp, am njiit yu jub, ah, gëm ni li ñu yor nii du ay privilège mais responsabilité la. Réew moomu, waxuma la benn mandat, waaye genn wàllu mandat rek mën nañ ko cee développer. Sénégal am na ay ressources humaines, mais mu des nag ñu am ay institutions yu fortes. Te loolu Bassirou, ku déglu discours am xam ne insisté na ci bu baax a baax a baax. Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Gërëm bu baax moom yaa imam Morom. Comment vas-tu? Ça va?
May ma ko.
Ma may la ko. Mel ci coalition Habib Sy Diomaye ci nga bokk.
Waaw, salaamaaleykum. Ci coalition Habib Diomaye laa bokk. Je suis chargé des relations des jeunes, le coordonnateur des jeunes au niveau régional de la partie PM. Donc dañ fi ñëw uniquement pour rek jàppale suñu président Habib Sy derrière la coalition Diomaye président, di woote Sénégal gi yëpp. Donc di wax ne tey fi ñu toll nii am na loo xam ne combat bi mooy jeunesse bi la quoi, franchement. Donc mu nekk taxawaay boo xam ne ñëpp daf ñoo war. Donc je pense loolu bu ñu ko defee rek, li ñu bëgg, incha Allah, le 24 mars dañ ko am ni soobee Yàlla, incha Allah.
Merci beaucoup.
Ok.
Merci, jërëjëf. Ñu continuer ba léegi, ndax nag ñu ngi seen benn kilifa di Cheikh Omar Bamba. Dañ koy jéem a jël, bu ko defee itam mu dal di ci addu, wax ñu exactement naka la.